Koy teg loxo, dafa am benn waay si turu Doudou Lamine Dieng, nekk ab banquier. Kooku noonu njëkk daal di teg ci li nga présumé réseau boo xam ni dañ leen di tudd ci mbiru borom ñaari tur yi. Kooku di banquier bi Doudou Lamine, ban ko daal di teg loxo ko si la daal di dénoncé ki nga xam ne nag moo di l'animateur, di ñu xamal ni ñoom ñaar dañoo seqoon li nga xam ne nag moo di ay mbir. Ginnaaw ban ko daal di dégloo ba noppi, si nanu teg loxo ki nga xam ne nag moom moo di wuyoo si turu Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, am lu tollook si 44 ans. Nag démb ci aljuma ji nan ko daal di teg loxo. Ba tey ci xibaar yi nga xam ni suñu confrère nekk fële ca Seneweb ñoo ko daal di xamal, bi ñu dégloo l'animateur, daal dinay reconnaître fait yi nga xam ni moom lañ koy daal di reproché. Waaye du moom dongo, lu tollook 12 nit jot nañ leen daal di teg loxo. Si 12 yooyu, sept yi danoo daal di am li nga xam ne nag moo di feebar boobee nuy wax VIH, maanaam sida. Léegi nag les gendarmes de la brigade de recherche de Kër Massar nu daal di jël 12 yooyu yëpp, nu présenté leen comme borom ñaari tur yi, comme borom ñaari tur yi. Sept si ñoom am li nga xam ne nag moo di VIH sida. Ba tey bu nu sukkandikoo ci li nga xam ne nag moo di Seneweb, ñoom ñëpp actuellement jot na leen daal di placé en garde à vue, di leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH sida, rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Le procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye, a été informé des faits. L'enquête se poursuit. Maanaam ki nga xam ni moom mooy le procureur jiite li nga xam ne nag moo di tribunal bu Pikine Guédiawaye, moom yëgal nañ ko li nga xam ne nag moom mooy li xew ak ñi nu daal di teg loxo. La légion de gendarmerie de Dakar, sous le commandement du colonel Malick Faye, affirme être déterminé à lutter contre la délinquance urbaine et la criminalité sous toute forme. Ki nga xam ni moom moo jiite le commandement, nekk le colonel Malick Faye, moom mi ngi dëggal ni lépp loo xam ni ñaawteef la fii ci biir Ndakaaru, dina si daal di xar tànku tubayam ba loolee daal di jeex. Xibaar bi si ab tënk noonu la ko sunu confrère yi nekk fële ca Seneweb daal dina ko xamale que ni animateur bi di wuyoo si turu Pape Cheikh Diallo, doon animé émission bii di Quartier Général. Ñu ngi koy fàttali ko bu baax a baax. Moom noonu daal di teg loxo ginnaaw le banquier Doudou Lamine Dieng daal di koy dénoncé. Moom Doudou Lamine njëkk teg loxo ci li nga xam ne nag moo di mbir mi, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi bàyyeekoo ci suñu confrère nekk fële ci Seneweb. Moom bi ñu ko tegee loxo, dafa wax enquêteurs yi que ni moom dafa daan séq ak ki nga xam ne nag moom moo di l'animateur. Loolu moo tax ñu daal di koy teg loxo. L'animateur bi ñu ko dégloo, mu daal di confirmer li ñu koy daal di reproché. Waaye du moom kase, lu tolloog 12 personnes aussi teg nañ leen.
Moo ngi noonu, yaay mama moo ngi noonu, dafa am comme doon seqal.
Mais yaay mama, waa ji.
Yaay même wax la
nee na animateur, nee na animateur la wax, animateur.
Yaayu xaaral.
Pro Sonko.
Day jaase xaaral.
Pascal, Pascal.
Non, Pascal laa bëgg waxal, Pascal laa bëgg waxal lu ndaw rek. Xaaral ma wax Pascal lu ndaw rek, benn 30 secondes rek.
Gerte xam na. Ma ne gerte xam na Fi nga jege dootul neex.
Pascal. Pascal, comme que yow nee nga du Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo actuellement c'est un homme boo xam ñëpp xam nañ ko, am na ay réseau. Na def benn tweet rek weddi ni carrément du moom, moo gën a yomb yëpp pour dire.
Mais man gis naa benn vidéo léegi mu naan dama am rendez-vous, dama am rendez-vous, di tax écouteur am, dama am rendez-vous, maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Non, mais yooyu vidéo yi yàgg na jël rek.
Non, Vidéo yàgg na, vidéo yàgg na. Pape Cheikh na génn léegi def benn tweet wax ni carrément du moom. Loolu yomb na, c'est simple, parce que moom xam nañ ko, am na
Mais bu dee lii am na, bu dee lii am na ta kii nu mu tudd pro, mais bu dee lii am na, Yàlla ma Yàlla baate jégal ma, day fay mel ni ne kii nu mu tudd Kouthia, day mel ni kon lu muy wax kon loolu amoon na de, parce que ba mu waxee loolu ñu bëri lañ koo weddi woon.
Te li ci gën a garaaw, man li ci gën a garaaw, affaire du mbiru góor jigéen de, affaire ngir Yàlla, billaay, mbiru góor jigéen lu ndaw la pourtant. Xam nga la ma problème bi mooy transmission volontaire VIH bi, man moom métti. Transmission volontaire bi surtout loolu, transmission volontaire VIH. Yow nga nit ki am sida, nga xam ne am nga sida, yow nga koy am fit di ko wàll nit.
Sida bi de mooy problème bi moom.
Loolu maam, loolu dili bu garaaw la.
Mais si wàll bi ay góor dañ koy wàll wala ay jigéen?
Moo tax gars yi bëgg a xóotal ci affaire bi.
Ah, pro.
Feebaroon na fi ba dem Xam nga feebaroon na fi ba dem États-Unis, bu dee yéen a koy
Sida bi la mais du mbiru góor jigéen de. Mais mbiru sida bi la. Moo tax gars yi bëgg a xóotal affaire bi.
Ay waay, Yàlla bu mu nekk dëgg waay.
Ay góor, ay góor, ay góor lañu.
Man maa ngi man maa ngi dem man.
Ay góor lañu. Ay góor ñoo tëddante, mais góor ñooñu ku la wax ni maam tëdd ñu ay yeneen jigéen wàllu ko yeneen jigéen.
Yàlla bu mu nekk dëgg, Yàlla bu mu nekk dëgg. Yàlla bu mu nekk dëgg de. Yàlla bu mu nekk
Imagine toi nit ki bu amee jabar dem sëy xale bu góor ba mu wàlli ko, mu dem sëy ko jabar wàlli ko.
Te ñoom ñëpp am nañ jabar.
Waaw, dafa garaaw.
Ah, bu dee Jibi Dramé bi nga boole Jibi Dramé.
Non,
Dafa garaaw lii, billaay dafa garaaw.
Loolu la maanaam Feebar bi law, feebar bi law bi law Feebar bi law, feebar dafa law.
Mbiru sida bi moo garaaw. Transmission volontaire moo garaaw. Transmission volontaire Volontaire yaa ko tey.
Day law.
Yaa ko tey.
Waaw.
Libéré Pape Pape Cheikh Diallo.
Day law.
Sonko yow may leen ma, may leen ma.
Feebar Feebar bi lañ tas.
Yow Sénégal pro ma ñëw pro Ma ñëw, pro ma ñëw, pro ma ñëw, s'il te plaît.
Loo xam ne yaa ko tey, yow yaa ko tey, yaa ko tey. Nga tey ko di ko wàll nit.
Gis ngeen commentaire yi, gis ngeen fii dañ fi nekk pour traiter benn cas, benn débat. Yow miy bind pro Sonko, sa baat bi na góore. Yéen da ngeen gis ngeen yéen da ngeen ñàkk fayda. Yéen ñi ngi wax loo xam ne kii mi ngi ñu réalisé loo xam ne ay fait la, maanaam affaire état la, ñun jànguñu.
Non, na gars yi bàyyi wax, bàyyi leen loolu, bàyyi leen
Non, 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 li dafa ñaaw quoi.
Mais na ko jox yaayam rek, na ko jox yaayam rek, na ko jox yaayam bu dee góor la
Non, ñun dañ ñàkk fayda quoi. Yow ñun ñi ngi ci stress boo xam ne kii moo jàng, moo xam justice, mi ñu réel, ñu jàng si.
Na gars yi bàyyi loolu.
Yéen ñi nekk si commentaire yi ngeen di bind seen bind yu ñàkk fayda yi quoi. C'est vraiment
Na bàyyi, waaw, na gars yi bàyyi loolu.
Mais Pascal, Pascal, problème loolu du problème, na ko mu jox ko yaayam rek, dina test ba xam góor la wala du góor. Mu jeex.
Mais xam nga li am mooy maanaam feebar bi law parce que ñoom
Wala doo ko joxe sa yaay bi laay, sa yaay dina gàll wala.
Mais affaire bi des na de, ba xam ngeen ne dossier bi dafa des, dana am ponkal, yeneen ponkal yi daanu parce que réseau la. Gis nga gendarmerie Kër Massar, Kër Massar ka fa nekk, képp kuy tappale dina la daaneel. Ka nekk Kër Massar nii, tappalekat bu nekk ci banlieue bi, jàppale di nga daanu. Jeex na. Kooku c'est le meilleur commandant. Maanaam tappalekat bu nekk Kër Massar, géej waaye sax dina fa dem. Maanaam kooku état da ko gis na fi mu doon lim daaneel ci ay faux billets, lim daaneel ci drogue, lim daaneel ci. Waaw, non, dama ne non, waxuma loolu, waxuma loolu. Dañ ne la ki fa nekk lañ wax, waxuñu dañ ne ka fa nekk. Képp kuy nekk saay-saay Kër Massar dina daaneel. Voilà, li gën a yéeme mooy maanaam li gën a yéeme mooy ay ponkal yu bare bare bare, ponkal yu bari dinañ daanu.
Mbay Mbay.
Ponkal yu bari dinañ daanu.
Mbay Pro, Mbay wande Mbay Pro, Mbay Pro rek.
Parce que go please to down.
Mbay Pro.
Ñëwul, waaw.
Man de fu mu toll damaa tiit, bilaay, dama tiit ba sama biir di metti, bilaay.
Dramé, garde à vue. A annoncé l'arrestation de Pape Cheikh Diallo par la brigade de recherche de Keur Massar dans le cadre d'une enquête pour acte contre nature et transmission volontaire du VIH. Selon les informations de Libération Online, l'artiste Djiby Dramé a été arrêté par les gendarmes dans le cadre du même dossier, une affaire tentaculaire à suivre dans Libération le lundi, dans Libération de lundi, Inch'Allah. Voilà, ñu ngi nuy xamal ni après Pape Cheikh Diallo, d'après Libération, beneen waykat bu siiw aussi teg nañ ko si loxo, muy Djiby Dramé ba tey ci mbir moomu. Mais yemul foofu, am na aussi beneen xibaar bu nu bëggoon partager ak ñi nga xam ne nag ñoo di suñu mbokku internautes yi. Ba tey ci Libération, muy transmission du VIH sida à des mineurs, acte contre nature, proxénétisme en bande organisée, pédophilie en bande organisée, la DIC débusque le réseau de Pierre Robert.
Ouais. Pierre Robert.
Pierre Robert, voilà.
Nekk un homme d'affaires.
Voilà, ca France nan ko njëkkee teg loxo ci avril 2025 bi Nu daal di weesu.
2025. À Beauvais.
Fële ca Beauvais, France. Moom mu am lu tolloog 73 ans, nekk un riche entrepreneur, waaye aussi nekkoon ci ab vaste réseau transfrontalier de pédopornographie avec ramification au Sénégal où il possède plusieurs biens immobiliers. Maanaam réew Sénégal bi, moom dafa daan jël ay ndaw mineur di leen defloo li nga xam ne nag moo di mbiru pornographie, maanaam di leen joué loo film yu bon yooyu. Sénégal fii, moom mu am fii bien yu bëri, surtout ci wàllub suuf. Moom le prédateur dont le fantasme était la transmission du VIH à des mineurs lors des rapports sexuels avait recruté au Sénégal des formateurs sexuels.
Waay waay.
Maanaam
Ñuy former xale yi, di leen jàngal nu ñuy, subhanallah.
Chargé de coucher avec des mineurs, de les filmer et de lui transmettre les vidéos en échange d'argent.
Transmission volontaire.
Maanaam ay ndaw na ni jël Am ñoo xam ne Ñooy formateurs yi.
VIH.
Am jàngoro ji nga xam ni kii di Pierre Robert moo leen ko wàll. Moom mu ñëw séq ak ay ndaw, wàll leen ko, sëy ak ñoom, vidéo leen, envoyé ko ki nga xam ne nag moo di Pierre Robert. Mu jox leen xaalis. Ñoo bon. 14 membres du réseau, dont 4 formateurs sexuels, arrêtés par la division des investigations criminelles entre Dakar et Kaolack en exécution d'une commission rogatoire. Maanaam dossier bi dooreewul Sénégal.
Non.
Ca France la tàmbalee. Nu daal di def commission rogatoire fii ci biir Sénégal parce que réseau la fi am. Bi nu ubbee ab enquête, jébbal ko la division des investigations criminelles, 14 membres, maanaam 14 ñu bokk ci réseau boobu, teg na leen loxo. Ay formateur, xëy na 10 yi ñooy mineurs yi. Si na leen teg loxo diggante Dakar ak Kaolack. Bi nu ubbee li nga xam ne nag moo di enquête en mai, fekk nañ ko ci kenn koo xam ne ab formateur sexuel la, am aussi jàngoro jii di VIH. Moom bi ñu ko dégloo ba noppi, ñu ngi nuy xamal ni moom bi ñu ko dégloo ba noppi, Pierre dafa bëggoon mu fekk ko en plein débat avec deux étudiants installés dans la cause. Mu nekk
Mais Sénégal boobu mais dans la sac la plein ébat, tegal foofu sa baaraam. Mooy maanaam fekk nañ ñuy roof bagage yi.
Man kay yaay mama Yaay ma yaay ma yaay mama yaay mama
Boobu moom mais dans la sac la.
Yaay lii yaay lii fin la bokkut ak bu Kër Masar bi bii fin la bu waa Kaolack la Ña yëpp ñoo bokk mais bokkul de yaay bul jaawale.
yaay mama man maa ngi ñëw.
Waaw, Mais Kaolack bi laa wax, boobu moom plein mais dans la sac.
Boobu moom effectivement mais dans la sac la, mais dans le sac. Sànq am na ko koy wax suuf, man ko may ree rek naan mais dans le sac soo mën la ko bindal sax waa ji heure bu waxee bi la mais dans le sac. Mais gis ngeen affaire bi li ci gën a garaaw, xam nga ñun ñu ngi waxee affaire mbiru góor jigéen rek, ñu koy wax ni sànq dama ko répété encore une fois, mooy transmission volontaire VIH sida bi. Wallahi xasib yéen a koy caaxaane, mais mun naa ne fii Sénégal bu ñu moytul la majorité dañ koy am, ndax xamoo kooku ku mu sekkal ak après kan la sekkal, parce que ñoo ko tey dégguñu la transmission volontaire, ñoo ko tey dañ ko bëgg a wàll ay nit. Léegi imagine toi ñooñu ñaata jigéen lañ sekkal, jigéen ñooñu ñaata góor lañ sekkal ci kaw ci kër àdduna. Maanaam lii dafa dangereux, wallahi xasib. Gars yi ñu ngi yem ci mbiru góor jigéen naan noo góor jigéen la, mais loolu sax garaawul, garaawul sax, parce que fii Sénégal dama Yàlla baal, comme ni gars yi wax suñu texte yi am na lu mu wax lu leen nañ, mais le fait que yow nga xam ne yow am nga sida, yow nit nga xam ne am nga sida, nga jël sa sida bi dem wàllu ko nit, nit ko ko dem wàllu ko keneen, keneen ko ko dem wàllu ko keneen, mu leen rapport boo def am nga koo ko wàll, rapport boo def noo protégé am na koo ko wàll.
Mais tamit Pro Sonko Pro Sonko daa am loo xamante ne nag daa mel ne daa mel ne suñu waay la.
Léegi ñaata nit lañ wàll ci mbir moomu? Ñaata vie lañ mettre en danger? Ñaata vie lañ mettre en danger?
Pro Sonko Yaa may dégg?
Loolu mooy li ñu war a wax ni association de malfaiteurs ak transmission volontaire VIH sida bi nii ak atteinte li nga xam ne mooy kii la vie d'autrui en danger, yooyu la ñu war a wax ci mbir boobu noonu.
Pro Sonko
Mais bu fekkee wax dëgg Yàlla lii c'est avéré que Pape Cheikh Diallo mii la, non, c'est très
Nattu la nañ di pot Pro Sonko nattu la rek.
Kii nu mu tudd yaay mama, nattu yi day bëgg a bëri de. Man temps yi si mois bi yaay mama bu dee calculé ñaata yoon nga fi dégg Affaire yi nii ñaata yoon bi mooy troisième fois même zone bi la, chaque jour Kër Massar ngay dégg Binta mécanicien, zone bi la woon avant Binta mécanicien, amaat na yeneen ñeneen ñu jàppoon pour association affaire góor jigéen
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Mais yéen waa Yéen waa Kër Massar yéen waa Kër Massar ma laaj leen Sonkista Sonkista Sonkista, ma laaj leen, yéen waa Kër Massar, jigéen ñi dañoo nangu te sëy ak góor ñi wala góor ñi bëgg te sëy ak jigéen ñi?
yi nii. Mais il est temps tamit Sénégal génne si yéen waa Kër Massar de. Xaaral Sénégal bu ko si dugal.
Yéen waa Kër Massar lan la?
Déedéet, da nga naan li tax ñuy ñëw Kër Massar di ko fi defee, mais ñi ñi jàpp ñëpp dëkkuñu fi.
Lan la lu xew?
Pape Cheikh Diallo dëkkul Kër Massar, Binta mécanicien dëkkul Kër Massar. Da lay leer ñoo xam ne ñoom ñooy xëy def seen jëli seen lu bon ñëw Kër Massar bi bëgg ko fee sotti. Kër Massar moom laisser aller moo bari, moo tax ñuy def lu leen neex te jóge feneen ak feneen ñëw ba si Kër Massar bëgg ko fee sotti.
Non, xaar leen xaar leen ma laaj leen, Pape Cheikh këram lañ ko jàpp wala Kër Massar?
Gis nga daa am loo xamante ne Ah, brigade Kër Massar bi laa lañ wax moo ko moo lii.
Non, kër non Pape Cheikh Diallo yow déggoo xaaral.
Waa léegi brigade Kër Massar.
Dañ koo dem jëli këram.
Xaaral Waa xaaral.
Waa xaar leen, brigade Kër Massar.
Dañ ko dem jëli.
Interpol la wala fu ko neex intervenir wala ñoom man comprendre.
Waa xaaral, non, dafa am kon yow yaay mama déggoo wax ji de, dafa am kon jàpp mu wax ne Pape Cheikh Diallo moom comprendre dafa defe ne maanaam Pape Cheikh Diallo dañ kaa fekk mu summee ko sol protège bi bëgg a tëddee waa ji.
Maman comprendre.
Déedéet, Pape Cheikh Diallo waa ji moo ko tuumaal wax ko. Bi ñu demee ko jëli Pape Cheikh Diallo, biñ ko dégloo dafa avoué ne moom la.
Léegi xaaral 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 ma ko kan Xaaral ma ko kan la, xaaral ma ko kan la. Doudou Lamine Dieng, c'est un banquier. Doudou Lamine Dieng, un banquier, moom dafa bokk ci réseau bi. Doudou Lamine Dieng boobu bañ ko jàppee, moom dafa xamal ni du moom kese, am na ñeneen ñu ci bokk. Moom moo tudd le nom de Pape Cheikh Diallo, moom moo ko tudd.
Ñu dem jëli Pape Cheikh Diallo, ñëw toog teg ko ni ko: Pape Cheikh Diallo, ba xam waa ji li mu wax nii, yow moom nga wala doo moom? Pape Cheikh Diallo xamal leen waaw, man ci laa bokk. Loolu moo waral ñu muy jàpp ko, xoole ko motif yi nii, muy association de malfaiteurs, acte contre nature ak li nga xam ne mooy transmission volontaire VIH sida.
Léegi Duudu dañ ko fekk muy roof moom.
Mais kenn
Wala ka nan lañ jàppe Duudu?
Loolu nag non, loolu nag xaw ma ci wax dëgg Yàlla, parce que ab parce que voilà, loolu xaw enquête bo waxtu leer wax dëgg Yàlla, xaw ma nu ko jàppee wax dëgg Yàlla moom. Non, maam képp maam dañ ko interpellé moom tamit, dañ ko tudd ci mbir rek, ñu dem wooy ko, indi ko, def ko garde à vue, mais bosam sa wóoragul ni comme ni bos Pape Diallo wóoree tam avoué. Voilà, déggoo ma, Djiby Dramé moom sax kenn bosam waxaguñu ci lu leer, parce que dañ koy interpellé rek, mi nga à garde à vue, leeragul à 100 % comme ni bos Pape Cheikh Diallo leere nii, parce que Pape Cheikh Diallo dafa avoué, mais kee moom mbiram kenn xamagu ci dara. Waaw, ok.
Nekk ci beneen monde man, barke Yàlla, dafa mel ci beneen monde laa nekk nii.
Seeni jabar ñoom, seeni jabar man laay laaj, jabari banque yi ak jabari bu la jëkkër teralee war nga koo delloo njukkal.
Pape Kooku am na jabar, am na ay doom.
Ah, léegi ñooñu, léegi man loolu laay laaj, léegi ñoom kaa bi fan lañ taxawee ci baas bi?
Waaye loolu yaay moom, bu dee am na yéem na de.
Ah, man de maa ngi supporté Pape Cheikh.
Waaye bu dee Pape Cheikh moo avoué si gémmiñam ni moom loolu am moom la.
Waaw, un crime avoué.
Non, yaay Mama, yaay mama, kooku man yaay mama.
Ah.
Yaay mama, Djiby Dramé mën nañ ko bàyyi ndax moom
Ay waay ama man nag sa yaay dañuy kaa.
Ama dafa ne ni.
Dan kaa convoqué, dan kaa dem jëli rek, mais moom avoué gul te enquête bi demagul. Kooku moom mën nañ ko bàyyi, mais dañ kaa tuumaaloogoon rek, xamagul li xew.
Djiby Dramé.
Dañ kaa wax ne moom dañ ko jëli ci waa, mais Pape Cheikh Diallo dafa avoué, dafa wax ne moom da doon lii xam tëj sama micro Wóor.
Tey Jibi Jibi tamit dara. Ah.
Non, Pape Cheikh dafa sonn, il a craqué.
Bilaay dafa sonn ndeysaan, dañ ko yàgg sëpal nag.
Il a craqué nag. Beneen day jaase ma wax la leen ci sénégalais yi, ah, sénégalais day yokku affaire yi tawil ko ba mu sës, mais sénégalais lépp luñ fi ji ñit buñ demee 10 ans, 20 ans, 30 ans nanga koy gis.
Yaay du fen. Dëgg la de. Dañu fen moom, mais dañuy yokk ba mu sës rek. Bilaay.
Mais kaa yi dañ koy yokk tawi ko mu mel ni si ngom Hollywood.
Même Djiby Dramé mii waxal nañ ko fi lu ne moom it de.
Man Djiby Dramé déggalugu ma ko dara.
Jibi Dramé moom Jibi mi tamit lu ne waxal nañ ko fi de tamit, Djiby Dramé mi.
Yaay mama, li ngay wax dëgg la. Yaay mama, lii est-ce que c'est vrai? Yow tamit ak yaay mama, acte contre nature et transmission volontaire du VIH.
Sonkista Facebook ak TikTok am nañu
Est-ce que xam nga ne lii dëgg tamit?
Sonkista
Ah oui de.
Facebook ak TikTok d'accord de.
Moom Sonkista moom lu tax moom chaque fois rek moom muy
Facebook ak TikTok d'accord de.
Sida.
jéem a kalaate kaa nit ñi.
Mu sida quatre lettres yi.
Yow lii affaire sida la ba waxuma sax affaire góor jigéen, parce que affaire góor jigéen ñoom la kenn ñoom la intéressé mais Sida.
Dañ koo yëñ quatre lettres yi yow. Eh oui, ma dañ koo yëñ quatre lettres yi.
Jàllale point net moo ko wax de, mu ne xaw ma transmission volontaire du VIH, loolu lañ koy di ak acte contre nature.
Dañ ko jiñ ñeenti lettres yi.
Loolu laa lay wax, moo tax ma ne lii est-ce que tamit dëgg la?
Mais bu dee loolu am na tamit dafa garaaw de.
C'est grave de.
Sànq nga ñuy weddi su ko sànq mënoo di weddi tamit rek.
Bàyyi ma Sonkista moom.
Ñetti yoon ñu ngi koy expliqué sànq, Mbaye Prodac expliqué na ko, man expliqué naa ko, Sénégal teg na vidéo bi, nga bëgg a teg fii naan ay est-ce que dëgg la.
Man waxuma sax Man pour Sonko, man waxuma sax affaire góor jigéen bi, affaire góor jigéen bi, parce que góor jigéen kenn du ci jàpp ci Sénégal fii, mais man sida bi ñuy jël di ko randale nit ñi, man loolooy sama problème.
Bàyyi ma
Kaay fa pare.
Man sida bi mooy sama problème de. Su fekkee ñoom am nañ, bu dee ñoom am nañ sida, doo xam ñaata xale jigéen lañ koy wàll.
Wóor Yàlla sida mooy problème yëpp Billaahi, transmission volontaire sida boobu mooy problème yëpp laa di mooy problème kenn kenn daa xam.
Man loolooy sama problème. Seen doom yi tey su fekkee ku ci mel ne Djiby Dramé mi ngi ak jabaram, Ku ci mel ne ku yor banque bi ngi ak jabaram, léegi imagine gel yi muy doxaat muy tëdd ak ñoom, imagine loolu, gel boobu tamit su demee tëddaat ak keneen, yéen est-ce que yéen imagine loolu? Góor jigéen bi ñoom la concerné de.
Ndey jaase, ndey jaase, su dee nag ñoom xam nañ ne dañoo sida ba pare ñu transmettre ko sénégalais yi, nañ leen tëj sans crainte, sans crainte ni pitié.
Ay nit Mais ci alxuraan karim dafa ñaaw de.
Ak seeni gel.
Bu dee ñoom seen sida bi dëgg la, c'est affaire ñu wàllu ko nit ñi nag que la justice def liggéeyam,
seeni gel, seeni gel, seeni far seeni gel, seeni far, seeni far yooyu seeni gel.
Seen doom yi tamit koy wàll parce que su fekkee
tëj leen sans crainte ni pitié, ndax feebar boobu kenn du ko yor di ko wàllu jigéen ñi.
Affaire bi garaaw de. Yaayu, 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 affaire dafa garaaw yaayu, wóor na Yàlla.
Waaw dafa garaaw de, bilaay wala dañ koo xeeb nii rek, mais affaire bi bu dee am na, ah, bu dee am na kaala de.
Ñooñu seeni gel seeni gel seeni far seeni far seeni gel Seeni gel yooyu, seeni far, seeni far yooyu, seeni gel.
Moom koy day wéy rek, day mel ni Sénégal yëpp kon dañ koy am, loolu dafa garaaw de.
Kaa dëgg la. Day law rek.
Yéen est-ce que yéen imagine affaire bi noonu?
Day law rek.
Ba pare seen doom yi Seen doom yi sax mën nañ ko am, parce que suñ fekkee ne ñoom sida, defuñu test.
Yéen a ngi imaginer affaire bi.
Waaw, ba pare yaay mama, seen doom yi tamit, su fekkee bu dee seen doom yi tamit, bu dee dañoo sida, seen doom yi xamuñu ko.
Yaa ngi dégg xale yu jigéen yi, xale yu jigéen yi.
Seen doom yi tamit kaa la tamit de.
Léegi soirée yi bu ñuy drogué wu, benn seringue la ñëpp di utiliser.
Si allahu akbar sali.
Yaa ngi may dégg? Léegi puso yi ñu ñëwee greffage yi amul désinfecté. Wax leen ma ku dem ci salon coiffure ñu jël puso def ci alcool, wax leen ma.
Mais yaay mama, man pour kaw Pape Cheikh moom, man dama naan peut-être amu ko, xamul tax, parce que Pape ba mu feebaree demoon na États-Unis gi, te fii soo feebaree dem hôpital.
Mais yaa Yaa koy sang fi yow tam.
Non, xaaral, sangu ma ko de, sangu ma ko de. Mais bu dee moom Xaaral rek, waa xaaral rek, yaay mama, dama lay expliquer rek.
Ah nday mi.
Ba mu fi feebaree, feebaram boobu ñëpp naan Pape Cheikh dafa feebar, dafa feebar ba sonn. Xam nga fii la ñëw, États-Unis la ñëwoon di faju. Fekkee moom am na feebar bi da dinañ ko fii nii, dinañ ko xam, moom ci boppam dina xam ne am na ko, parce que fii soo demee dañ lay defal test sida, analyse yëpp dañ koy def. Kon ñoom
Sida dañ koy faj internationalement, partout dans le monde. Foo dem am sida, dañ lay faj gratuit. Fii France fii, boo ñëwee am ñeenti lettre sax, dañ lay may kayit teg ci, dañ lay jox kayitu un an pour nga faju. Kii maladie la tudd, séjour maladie. Donc fépp foo feebar dem, am nga droit yow ñu faj la, même bu ko xamee dañ koy faj jox ko ay Voilà, donc loolu ça ne veut rien dire, mais man Man lu ma contre Ndeye Diassé, nga feebar ci àll bi, ñëw doxaan ay gel innocent di leen ko wàll, ñooñu dem seeni kër, bokkante ay lañ set, bokkante ay puso.
Waaw, parce que dañuy bañ ñu wàll ko nit ñi, moo tax. Parce que dañ lay surveiller.
Yaa ngi dégg, Ndeye Diassé?
Wala nga dem maye deret.
Àdduna bi Oh Yàlla, non, deret yi balaa ngay transmettre nit ki deret moom, dañ koy purifier ba pare.
Waaw, dañ koy xool, waaw.
Loolu moom.
Mais nag yaay mama, seen jabar yi suñu ëmbee ñu dem hôpital tamit, dañuy ñoom tamit test, dañuy def test sida de.
Non, c'est Ndeye Diassé, ku ëmb ci monde bi léegi, pays développé, sous développé, boo ëmbee da ngay def sérologie lu tudd, sérologie la tudd. Mu neex la, mu naqari la, dañ koy def. Nga yëg ko, nga ñàkk koo yëg.
Sénégal dañ koy def. Sénégal dañ koy def de, Sénégal dañ koy def.
Man sama première année France, Ndeye Diassé, sama première année France, bi ñu jëlee sama deret, defal nañ ma sérologie te yëguma ko.
Yow yaay mama. Yaay mama.
Barke Alxuraanu karim.
Waaw, dañ koy def.
Bi ma ñëwee hôpital, ñu ne ma am nga
Dañ koy def.
Yaay
fi dossier, ma ne leen déedéet, maa ngi soog a ñëw. Ndeye Diassé, dañ maa defal ma test sida, billahi wallahi, yëguma ko.
Dañ la koy defal, waaw.
Sans mon insu. Keroog ma ko wax sama assistante sociale, daf ne ma porter leen plainte, ndax loolu lu ñu lay def loo yow sa consentement la, mais analyse yi nga ma indil, sida ci la bokk.
Ah, fii de moom dañ la koy defal moom, soo ëmbee dañ lay defal test yi ba
Fii sans sa consentement, bu ñu xëccee sa deret, dañuy xool ban maladie la dal.
Waaw, dañuy xool nag, xam nga bu fekkee dañuy xool sa kii wala.
Déedéet, mais Sénégal boo ëmbee da ngay def sérologie par force, ñu xool sa deret. Sida nga, sida woo, ban groupe sanguin nga bokk.
Man de wax dëgg Yàlla, avant may am Avant may sëy moom, dem man na sama jëkkër yëpp am nañ def test ba moom dem defi ko, parce que wóorul.
Maaleykum salaam.
On sait jamais. Waaye man li ma si gën a jaaxal, seen doom yi, ay waay, Yàlla bu mu nekk dëgg waay. Bilaay, wax ju bal ay bal kay. Non, ignoré wuñu ko, parce que léegi la wax nañ ko fi de, pourtant léegi rek nee nañ Pape Cheikh Diallo, Kouthia waxoon na ko fi.
Sénégal ni muy demee, soo fi jiiñee nit dara te amoo preuve. Mais man fi may waxe mooy ñoom, man sax waxuma ay transmission sida, mais xale yu ndaw yi ñuy jël, dañu dem fekk benn étudiant, ñu ni ko mën nañ la jox xaalis, tëdd ak moom, filmer ko, di ko yónnee tubaab boobu nekk France, parce que réseau la woon.
Mais est-ce que loolu Ñaari cas la de, ñaari cas yi bokkul.
Waaw, ñaari cas la, waaw. Non, je sais, mais c'est le même, c'est-à-dire ñoom ñooy def lool rek, c'est-à-dire benn milieu la. Ramification yi soo leen toppoon, góor jigéen ñi nekk Sénégal yépp am nañ ay link. Nañ waxante dëgg, ñoom ñépp dañu am. Su fekkee nit ki dafa am sida, parce que am na ñoo xam dañuy bëgg di sëy sans protection, moom am na sida ba pare, danaan sama yoon nekku ci, ma am ma jiiñ, ma transmettre ko keneen, sama yoon nekku ci. Donc ça, c'est ça qui est dangereux, parce que ñoom bëri na booy yu bëri yu nekk góor jigéen, ci xaalis lañ leen di dugalee. Parce que am na ay booy yoo xam dañ leen a jàppoon yaraax, mais ñoom dañ duñu ay góor jigéen, mais gars yi dañ leen doon proposer xaalis, ñu ciy dem ba mujj gi léegi nag ñu am vice bi. Ñooñu doon leen jox xaalis sax gisatuñ leen, mais ñoom dañu continuer ci affaire boobu. Bëri na ñu bëri ñoo xam ni ci affaire xaalis, parce que étudiant boo xam dafa nekk université am problème, mi ngi mel ni comme ñoom Binta mécanicien temps yi, gis nañ fi benn réseau boo xam ne même chose dañuy def, dañ leen di fay Ñuy def ay film di jël di yónnee feneen.
Ñëpp taal nañ seen live fu mu toll nii.
Donc c'est ça qui se passe actuellement. Mais lenn lañ war a poser question bi: lu tax jamonoy Macky Sall daawuñu jàpp gars yi comme nii? Est-ce que parce que man maa ngi abonné page police nationale du Sénégal, ah.
Mais léegi chaque jour ñu jàpp ay ñaar borom ñaari tur yi. Lu tax jamonoy Macky Sall daawuñu leen jàpp? Il faut se poser cette question, c'est cette question là qu'il faut se poser. Je vous jure, dem leen ngeen xool fii, jàpp nañ fi ay nit Kaolack, gars yi woote, ay kilifa woote, ñu bàyyi leen ñu dem. Mais soo leen dem leen ci page ku ci am rek, demal ci page Facebook bu police nationale, nga xool chaque semaine li ñuy jàpp ci ay borom deux puces. Et pourtant lu tax jamonoy Macky Sall daawuñu leen jàppe nii? Parce que dafa amoon ay ramifications yoo xam ni état bi fi nekkoon, loolu daf leen doon da leen doon kii, bien que ñii criminaliser wuñ ko, mais tolérance actuellement zéro. Dem leen nag ngeen xool, chaque semaine ngeen dégg jàpp nañ leen, parce que affaire yi dafa bëri woon, parce que dañ leen a bàyyi woon benn liberté. Loolu moom. Mais nag lenn mooy problème actuellement, ñu bëri dinañ daanu, parce que fi mu nekk nii, comme affaire transmission sida daf ci am, Pape Cheikh Diallo dina c'est-à-dire mën nañoo génne 500 personnes, ku ci nekk ci ñoom koo mës sa tëddal dinañ ko woo indi ko, parce que dañuy bañ sida bi transmettre. Seen jabar yi dinañ leen indi testé leen.
Nan ko waxtaanee?
Jabar ji dinañ ko laaj: ah, est-ce que daawoo dem di tëdd ak keneen ci biti? Waaw. Sénégal, aywa.
Nan fàttali.
Maa ngi lay dégg.
Nan fàttali ko démb, nan fàttali ko démb.
Juróom-ñaari nit.
Waaw.
Juróom-ñaari nit.
Fekkee ko.
Yoo xam ne bokkuñ fu ñu dëkk. Xamuñu. Ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil. Nii. Bu koy soog a cautionné. Ki njaalookat la. Man bi ma déggee ñu am ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la.
Liste lañu bind, liste information bu bees, liste la nekk rek, liste boo xam ne maam ñaari page yu leer nañu la. Acca ñu dem continuer Sénégal.
Live ah, gis naa ñu bari influenceurs yu bari ñu ngi nii taal seen live di wax rek. Ah, Yàlla na Yàlla suturaal.
Dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Pasra.
Waaw.
Moom ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ubbi bunt bi. Fekk mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii, kiyaa.
Waaw.
Bi mujjee takk. Kiyaa bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom, kiyaa dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Li ma déggoon yëpp góomu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee. Xoolal bi ma ko xamee man. Premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. Dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yow laay nuyu de, ma ne ko non. Garaawul.
Léegi nag
Gars yi ma toog ne ma pourquoi nga def li, man leen Yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo. Te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ngi ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax ci ñu ay xaritam duñu ay noonam, ay jabaram nañu. Di laa ko bàyyi àddina ak alaaxira.
Yaayee nag.
Mokk ba tojatoo doo ko sàng sutura. Sénégal yi itam sàng ko sutura.
Ci mbir mi ci liste bi am na greffier, am na procureur, am na ay d'autres noms yoo xam ne dañ ko masqué ci liste bi.
Dëkk bi jaxasoo na
Ay maaraade.
Yaa yéen affaire bu garaaw a gi dee non ki man ki dugal loolu c'est un journaliste, te kooku moom wax dëgg Yàlla li mu wax yëpp moom c'est avéré.
maaraade su yaboo ngeen
Ba mu ko dugalee statut man ci laa tiit moom ba mu waxee li mu wax moom. Nee na liste la gars yi bind, liste la affaire bi.
Alal yeeg borom daraja yeeg ñi nga xam ne ay voilà ay influenceur ak yooyu, bon ñu bëree ngi ci, c'est-à-dire bon yu bëri dañ ko doon nës nësal parce que Sénégal comme ni ñu ko wax rek, góor jigéen yàgg na fi, mais dañ ko daan toléré. Ka daan nga ñëw ci benn quartier ñu naan kii de kii. Lenn mooy problème, ñoom dañuy recruter ay jeunes, maanaam jeunes yi ñuy jël. Man problème bi mooy jeunes yi ñi nga xam ne dañ leen di jël di leen fay di leen dugal ci biir ba jeunes yooyu am vice boobu. Léegi imagine jeunes yi nga xam ne dañ leen a transmettre VIH, ñoom am nañ ay copines, ñu dem transmettre ko seen copines yooyu, seen copines yooyu am nañ ay far. Comme ni ñu ko wax, liste bi mën na dem ba doon livre sax, parce que ku ci nekk dinañ la laaj Depuis boobu nga commencé dugg ci réseau bi, ñan nit nga jokkool? Te ñooñ dañ leen di convoquer par force, parce que il faut qu'on limite la transmission du VIH, parce que même su dul dara, il faut ñoom ñépp, képp koo mës a seqal dinañ ko woo. Te ñoom xam nga, ah, ok.
Mandat dépôt nga jëm de.
Ok.
Ñu topp enquête bi.
Non bo
Moo tax man du ma cëppel sa problème. Boo ko waxee da ngay gën a dugal sa bopp.
Non, mooy comme genre Epstein bi rek noonu lay demee quoi, parce que ramification la rek, comme américain bi nii Vidéo yi génn, ñu naan diw bokk na ci, diw bokk na ci, noonu lay demee rek.
Mais doo génne sa bopp. Am na loo xam ne nit ki da nga koy def fekk na yow man loolu laa dul def. Dama leen a gën a muus ñoom xam na loolu.
Ku ci nekk suñ la woowee dinañ ne yow ñan nga ci xam, mu ni diw diw diw.
Dama leen a gën a intelligent. Man loolu laa dul def.
Ku ci nekk kenn mën na ñëw citer 10 tours, keneen 10 yooyu ñu woo leen, ku nekk citer deux personnes wala trois personnes.
Du ma joxe Billahi. Xupp leen maag métital maag lu ne, mais man du ma joxe sama source.
Donc bon, comme ni ñuy wax, yàlla nañu Yàlla musal, mais monde bi actuellement ni muy doxee mooy lobby yi
Dama koy tëdd ci ngor ak ci diine. Bu jeexee jeex na. Tey jeex na. Heure bi daaw maa ngi woon ci kaso bi.
Sénégal xaaral ma wàcc nga jël
nga xam ne
Heure bi daaw nii maa ngi woon ci kaso bi.
ndaw yàgg na fi.
Non, bàyyil ma wàcc, bàyyil ma wàcc, bàyyil ma bàyyi, non, bul wàcc, bul wàcc, s'il te
Non, non, bàyyi ma
Parce que boobu juge bi woowu ma, waxuma.
plaît. D'accord.
Heure bi daaw laa wax de. Maa ngi woon ci kaso bi di tëdd.
Donc comme ni ñuy wax rek, bon, ñun mënuñu lu dul alerter. Ni ngeen di def nii tamit, c'est bon, mais toujours lancer benn message aux jeunes: bu leen dem di jaay seen ngor wala ngeen di jaay seen diine à cause de l'argent, parce que toujours xaalis lañ leen di xëccee daal.
15 heures moo jot. Amaana sax heure bi maa ngi woon ci cour bi di entraîné. Waaw, di daj lu metti nag, di appuyer avant, di daj lu metti sax bi deexi ak samay morom. Mais boobu xawma sama bopp dara, mais xam naa ne man damay génn.
Waaw, ñëwal tëdd ak man, ñu def vidéo, dinaa la fay wala ñëwal tëdd ak man, mën naa la gérer sa scolarité, ainsi de suite, parce que noonu la ñuy def.
Xam naa ne man daal tant que y a la vie, non, y a l'espoir. Te xam naa ne reyu ma nit, Violé wu ma, jaayu ma drogue, saaga ndey rek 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 rek.
Dañuy traîner partout, yor nañ xaalis, yor ay oto, mais après li la ciy topp, vraiment il faut détruire ta vie quoi. C'est le message que je voulais passer.
Xam naa damay génn. Xam naa ne bu ma bëggee saraxe ma saraxe moom garaawul.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp vraiment pour le travail que vous faites, c'est très important.
Même bu ma fi téye 2 ans tamit amul problème. Mais damay génn, loolu garaawul. Alors tey moo nekk nii, tey génn naa. Tey ñi ma tëjoon ñoo ma tijji.
Yàlla sunu réew mi, réew moo xam ne boo demee bañ ne kii la rek nga déggati loo xam ne, waaye ak liste góor jigéen ñi moom yàgg nañ ko wax. Problème bi kay mooy danañ ko génne wala duñ ko génne, waaye liste yi moom ay sëriñ ak ay lu ne ngi ci, yàgg nañ koo wax ca jamonoy Macky Sall ba léegi ñu ngi koy coow. Waaw, jamono jii nag comme li ñuy wax ni ko kii waxee, ni ko nañ ko waxtaanee waxee, li ñuy jàppee ni muy feeñee quoi, presque plus de un mois bu ne nga dégg ñu ne jàq nañ benn lobby góor jigéen, jàpp nañ leen fii, jàpp nañ leen fii. Waaw, criminalisé wuñ ko, mais ñi ngi jàpp moom. Waaw, léegi nag problème bi mooy bu ñu jàppee ko am tur, ndax daana ko jàllale wala déet, te loolu moo war a nekk. Képp ku ñu jàpp te nga nekk ngay boroomu ñaawteef ak ndombo boo mën a am, la fait que nga bàyyi fi Yàlla moomu di ko tooñ, bu Yàlla indee ndogal bi ñu feeñal la, nañ la weer ci penc bi, ñëpp xam ne lii la. Ña nga daan jiite ba wan la ginnaaw, waaw, ña nga daan wax ak di la topp ñu wan la ginnaaw, xam ne doonoo ko baax. Sénégal nag li ko yàq mooy dañ lay xamal ba pare ñu ne waa noo kilifa diine la wala kilifa aada la wala procureur wala nangam nangam. Kuñ ci jàpp nañ ko ne fàng ci kii bi, ci Sénégal réseau yi, ñëpp xam ni ñan la, nit ñi xam fu ñuy teg suñu tànk. Fànk loolu amut, Sénégal du mos a baax.
Cheikh Diallo mi, yow xanaa nekkoo Sénégal? Ñaata Pape Cheikh Diallo ñoo fi nekk doon journaliste? C'est-à-dire bàyyi leen di ñëw ci panelu jàmbur, nit ki jël temps def ay recherche ñëw tegal leen, ngeen ñëw naan du moom, du moom, du moom. C'est-à-dire ay un peu de respect quoi. Voilà, nga defee ni waaw, indil ñu benn ban Pape Cheikh Diallo.
Bëgg boo indee dara, waaw, da ngay indi benn. Waaw kay, ñu dem recherche xool ba xam.
Exactement. C'est-à-dire nit ñi parfois man damay waaru quoi. Bëgg nit ki taxul soo ñëwee rek nga ni kii kenn accusé wu ko. Sénégal kenn ñemewut a taxaw di tudd turu nit. C'est parce que la police l'a attrapé et il a avoué que dafa bokk ci réseau bi. Voilà, nit ki suñ la woowee ni ne diw nee na lii lii, nga ni waaw, parce que il est devant les faits accomplis, mënta bañ. Bu yàgg ba daan nañ ko jiiñ, bi ko fi Kouthia jiiñee, yéen ñëpp a génn di ko di saaga Kouthia ay ndey, mais ñun xamoon nañ ni ça c'était vrai. Mais bon, comme li ma wax rek, nit ki soo ko fekkul ci kii mënoo ko accuser, même l'islam sax day tere lool. Mais bi ko fi Kouthia waxee, yéen ñi ko, yéen fansam, yéen ñëpp a génn di ko di saaga Kouthia ndey, lu ne ngeen wax ko ko ba mu génn jégg donner raison. Donc comme li ñuy wax, ñun waxuñu ko pour dara, on a rien contre personne, mais suñu jeunesse bi ñuy détruire moo tax ñuy wax.
Ak feebar yi nga xam ñi ngi koy transmettre. Loolu mooy problème bi, parce que nit ki looy def te nga xam ne yaa ciy lor sa bopp yow dong amul problème, mais daa ngi lor leneen, yaa ngi détruire la jeunesse. Parce que ñoom jeunes yi ñuy jël di tëdd ak ñoom, dañ leen di promettre de l'argent. Ñooñu amuñu benn envie boo xam ni c'est ay góor jigéen moo nekk seen bopp, mais xaalis bi lañ leen di proposer, en un moment nga dem topp leen. C'est ça le problème, parce que dañuy recruter, ah, ils recrutent. Voilà, dañ lay proposer xaalis, après nga dugg ci vice bi topp la, yow nga doon góor jigéen automatiquement, parce que dem nga ba tàmm ko, même soo leen gisatul da ngay continuer. C'est de ça qu'on parle, parce que soo gisee gouvernement bu nekk ci jeunesse am lay basé pour développer son pays, ah. Mais ñii xool ay jeunes rek la ñuy wër di leen xoolal. Jeune boo xam ne dañ ko transmettre sida, presque yàq nañ àddunaam. Moom ñaata nit la transmettre? La liste va s'allonger. Ah, del xool fii suba, ginnaaw suba di nga ci dégg ñu bëri. Voilà, donc nag comme li ñuy wax, su doon peut-être yeneen kii mën nañ ko nës nësal, mais actuellement fi ñu fi police toll fii, képp ku fi def dara dañuy génne sa tur. On ne va plus cacher certaines choses, parce que ñii soo leen siiwalul rek tàng. États-Unis dañu jël, état bi dafa jël kii yëpp, vidéo yu bëri, dossier yu bëri, mu mettre ko ci dans le public, nit ñi mën ci am accès pour xam kii kii la doon kiyal, kii kii la doon kiyal. Il faut ñu toll foofu tamit Sénégal, ñu siiwal ñëpp ñu ci bokk, nit ñi xam leen, parce que nit ki soo koy sàng sutura, da nga koy sàng sutura ci lu baax. Mais koo xam ni mi ngi indi ay feebar, di indi ay vice ci sa jeunesse, mais dañ ko war a dénoncer ñëpp. Voilà, donc c'est ça. Mais bu leen ñëw fekk nit di def panel ngeen naan ko kii du moom ak bul ko taf ak amoo ci information. Sénégal mi ku ko xam-xam ni lépp lu muy def su ci amul information du ñëw di taf fii kenn. Waaw, c'est pas aujourd'hui que lay def ay live, mais ñëw fii naan du Pape Cheikh nii, ça c'est ay waxu ko daanu ci saret la ko. Maa ngi fermé sama micro, merci.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Yaay mama, nuyu naa leen ñi ma fekk pro Sonko yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man en fait man yenn yi affaire man ndax xaw ma su ma war a wax, parce que yow mu bu dee da nga mu leer la leer Yàlla ni yow da ngaa am feebar boobu, yow nga war koo mën a jël di ko jox keneen koo xam ne ni moom yoonam nekku ci. Bu dee da ngaa am jabar, même bu dee da ngaa am gel sa, yow mu leer ne yow lu bon lii dal na la, yow nga mën a soxor soxor boo xamante ne war ko mën a jël di ko wàll nit. Man loolu laa xamul, man loolu fa lañ toll ñun ci monde bi, parce que acte soxor dëgg la mooy def jëf ju bon ji. Yow foowee nga sa àddina, yàq nga sa àddina, mais bul ci boole keneen, bul ci boole keneen. Imagine ki nga xamante ne danga koo takk ci farata Yàlla sunna, mu toog ci kër ga di la sëyal, nga ñëpp sa xol dem defi sa lu bon, ñëw wàll ko nii nii ci loo xamante ne moom yoonam nekku ci, mu ànd ak yow rek ci te Yàlla tax. Mais loolu, est-ce que loolu ñu ngi koy, man loolu moo ma metti. Man sa lu bon, defal sa lu bon mu yem ci yow, yaa xam. Mais dañu koy wàll ñoo xamante ne seen yoon newu ci. Jab bu dee nag li ñuy wax dëgg la, ba liñ doon wax ba ci li Kouthia doon, bu dee dëgg dëgg la, dëgg la rek te Yàlla tax, jabar yooyu ay complice lañ. Man de ñaanuma ko Yàlla, waaye man sama borom kër bu ma ko fekkee ci loolu, man duma ko suturaal, parce que du ma nangu mu yem ci man. Bu ma bàyyee ma suturaal ko, mu ngi koy dem di ko defi keneen. Te loo xamante ne ni lu bon la, bul nangu di ko suturaale. Loolu du mbaax, du dara. Taaj ko nekk ko, da ngay régler, da ngay bàyyi góor ñi, da ngay bàyyi jigéen ñi, te man damay divorcer, mais yow dootoo nekkal te kenn. Soo bëggee nekk keneen, ma xeex ak yow.
Ñu ngi leen di ziare su ngeen nekk, yéen a ngi si jàmm, naka coono yi, am jàmm ak tawfeex, alhamdulilah. Ah, loolu doy na waar de, doy na waar de. Dëkk bi moom li fa nekk Sénégal, lu fa xew kaa bu dem rek beneen ñëw. Pape Cheikh Diallo, fekkee lii yow la day saay, doy na waar de, yéeme na lool. Boo yore sa feebar moom da koy téye ba xalaa.
Sa Touba, ñu ngi lay ziare.
Sa Touba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ndax Nu ngi leen di siyaare na mama Pro Sonko gaa yi rek faatu. Waa déet, lan moo xew fii? Loo xew fii? Man kat damaa dab laay fi, waaye damaa gis ngeen taf fi waa ji mel ne Ablaye Mbaye borom weer yi. Xew fii?
Andaw.
Pape Cheikh Diallo la, dañoo wax ne dañ ko tuumaal ci affaire góor jigéen ba ñu arrêté ko, moom ak kii Jibi nan, man keneen ki sax fàtt naa tur bi.
Subhanallah.
Waaw, léegi nag ci waaw, moom ak Jibi Dramé. Léegi nag li ñu wax, liñ fi jotoo kii, xam nga pour Sonko sax dafa jàppam déet, comme moom moo ko gën a mën a leeral. Am na daal benn banquier bu ñu jàpp ko ci affaire góor jigéen, laaj ko moom mu tudd turu Pape Cheikh. Ñu dem jëli Pape Cheikh, Pape Cheikh avoué, nangu ne seq na ak moom. Waaw, mu ngoog porom, bisimilah, gën koo leeralal saa.
Sa Touba, maa ngi lay ziar. Baax baax. Sa Touba, maa ngi lay ziar baax baax baax. Waaw, dafa am benn groupe rek boo xam ne dañ leen teg loxo. Benn groupe boo xam ne daanaka ay jëf ko ñaawteef lañu, moom acte contre nature, maanaam mbiru góor jigéen. Léegi mu am ci koo xam ne ko jàpp, c'est un banquier, ab banquier la, ñu gën koo xam ci Doudou Lamine Dieng. Moom mañ ko tegee loxo nag, ci la xam ne moom mbir mi du ñoom kese, am na ñeneen ñu ci bokk. Ci la limee ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Gannaaw ba mu ko limee nag, ñu dem wooyu Pape Cheikh Diallo, jël ko indi ko, ñu ko ndax lii Doudou Lamine Dieng wax nii yaa ko def, yow ci nga bokk? Moom Pape Cheikh ne leen waaw, ci laa bokk.
La ilaha illallah.
Naka nag ñoom groupe boobu daanaka dafa am juróom-ñaar ñi nekk ci groupe bi dañoo am sida. Léegi nag ñoom ñoo ko def exprès di ko wàll ay nit te tay ko, maam am sida ba noppi di jëfante ay nit, di leen ko wàll te tay ko. Léegi nag loolu leen toppee, maam mbiru góor jigéen ak mbiru association de malfaiteurs ak li nga xam ne mooy am feebar boo xam ne feebar bu dangereux nga di ko wàll nit pour bëgg ay nit am ko. Loolu leen toppee ñoom ñëpp, waaw.
Loolu lu ci loi bi wax, loolu lu ci loi bi wax? Apro, lu ci loi bi wax, loolu lu ci loi bi?
Daan na leen ci ñett yëpp, daan na leen ci association de malfaiteurs, daan na leen ci li nga xam ne moom mooy acte contre nature, daan na leen aussi tamit ci li nga xam ne moom mooy mbiru jël mettre en danger d'autrui. Daan na leen ci ñëpp. Bi ci njëkk moom mooy acte contre nature. Moom bu ñu sukkandikoo ci article 319 bi, moom moo leen daan. Article boobu moo leen daan, nee na maam mu ngi leen daan di ko dalee ci 1 at ba 5 at, amende bi tàmbalee ci 100 000 francs ba 1 500 000 francs. Waaye association de malfaiteurs, ça dépendra après ci li nga xam ne mooy le procureur, moom mooy définir les faits, parce que da ngay wax association de malfaiteurs soit ci benn fait wala ci ay délit wala ci yenn yi. Loolu après procureur moo koy définir. Waaye tamit ci li nga xam ne mooy mettre en danger la vie d'autrui aussi tamit, moom yoon da koy daan ci li nga xam ne moom maam doomu aadama nga bëgg a lor doomu aadama nga tay ko, waaw. Te daanaka moom nga am feer boo xam ne feer bu dangereux, feer boo xam ne day rey doomu aadama, waaw. Nga am ko, nga xam ni carrément am nga feer bi, nga dem fekk doomu aadama di ko ko wàll, nga tay ko di ko ko wàll. Loolu daanaka mën naa ne du délit sax, mais c'est un crime, waaw. Loolu daal la leen toppee ñoom.
Jële Pro Sonko, Pro Sonko, yeggale li ngay wax. Xam nga ni doo wax sax. Salaamaaleykum, nuyu naa leen ngeen ñi nekk ci live bi yëpp. Waa na yeggale rek, na yeggali information yi, fan la jógee, fan la information bi
Waaye yow mi ko ne doo wax kay, yow da ngay wax li nga xam, mais
yow kay da nga doon wax kay, yaa ngi may dégg bu baax, yaa ngi may dégg bu baax. Boobu soo ba tey yaa ngi doon wax. Fan nga jëlee yi information ngay jiñ Pape Cheikh Diallo? Foo ko jëlee? Fan la jógee?
Soxna si, yow bul wax, bul laaj fu mu ko jëlee, yow da ngay fexee xam wax li nga xam.
Dinaa ko laaj fan la ko jëlee kay, parce que ay information déglu rek. Bu yow mii noo tudd soldat, su ma xëyee fii taf la nii ni soldat mi cagalaa lii laa lii lale, il faut ma wax fan laa jëlee ni soldat mi, lan mooy prouver ni cagala daa am carte wala ñu ko gis ca baar ba wala police moo ko jàpp et c'est avéré. Mais mënoo xëy jékki-jékki rek taf nit ki naan ko naan lii laag lee la ji nga góor jigéen ay association de malfaiteurs et tout ça. Moo tax ma laaj ko fan la jëlee bii information. Dama ni li ma wax kay c'est clair. Dangaa topp Pape Cheikh Diallo, yaa boobu depuis tout à l'heure yaa ngi wax, depuis tout à l'heure yaa ngi wax. Dama laa laaj fan nga jëlee bii information. Fan nga jëlee bii information ko?
Pape Cheikh Diallo tey, fan nga ko jëlee? Est-ce que c'est avéré?
Wax ko ci suuf.
Lan moo la ci wóor ndax dëgg la? Est-ce que c'est des accusations justifiées?
Soxna si.
Mani.
Information yi boo demee Facebook di nga ko li muy wax nii lépp, boo demee ci Facebook bi di nga ko gis.
Mani la, est-ce que c'est des informations avérées?
Eh mais ay ay journaliste ñoo ko bind.
Est-ce que c'est Est-ce qu'il y a des preuves?
ay journaliste Suñu yoon nekku ci oui moom soxna si, bul ñëw di ñu affaire preuve ki yomal xiyaama ki àllaaxira. Dañ la ne boo demee Facebook di nga gis ay journaliste ñoo ko bind, Sénégal ba ko bind. Boo ko doyee xanaa liiroo lii.
Fii lañ waxoon Farba Ngom sàcc la.
Maa das moom kii.
Léegi waaw kay, léegi nga ñëw de. Ma ne ko léegi nga ñëw de, léegi nga waree fi nga bokk de.
Waaw.
Waaye loolu
léegi man maa ko wàccee, man maa ko wàccee, may la, man maa ko wàccee, may la ma rek, maa ko wàccee. Soxna si, demal sëyi, demal sëyi ji, xoolal, xoolal, dama nga sëyi, demal toppatoo sa jëkkër, sa soxna si. Ndaw ka may ma, ndaw ka may ma, soxna si, dama toppatoo sa jëkkër laa, demal sëyi ji. Waaw, bu fekkee da ngay défendre ab góor jigéen nga ñëw wax ne nga défendre góor jigéen, demal sëyi ji, toppatoo sa jëkkër.
Est-ce que du moo leen doon toggal? Ma ne ko est-ce que du moo leen doon toggal soof?
Oh, ki ma soxla woon dem na. Ah, ndaw si waroon naa ko fi fekk. Kii moom ñii dañoo dof wala lu mu fa demee ni kii kay ñu ngi doog a xam kii élément Farba la de.
Nu mu tudd? Yow ndaw si dalaa wàññi.
Mais Pro Sonko moom ñëwul, ngeen bëgg a jël nit ki bëgg koo dugal comme si que ni moom moo dem ñëw indi information. Kii dañ ko laaj lu loi wax, mu ne loi bi lii ak lii la wax. Ngeen bëgg a ñëw daal ne nit ki moo ñëw moo dem toog ne Pape Cheikh del wax muy bind. Non, yéen ñi.
Pro Sonko lu ko def
samay commentaire dañ maa saaga ba sonn, après naa ko wan barki alxuraanu karim. Mais jàpp leen ne débat combat bi, wallahi xasim maa ko jël te yéen a ngi soog a dugg si man dinaa ko chargé ba mu xam sax naa ko yéen woyu leen sax.
Mais Pro Sonko moom, ma ne la moom Pro Sonko loi la wax, mais waxul waxu Pape Cheikh ni da ko cee fekk. Kii moo ko ne loi bi lu mu wax, moom ci affaire loi lay wax. Nga bëgg a ñëw naan ko foo jëlee ay preuve.
Ndaw si bu mu la sax pardon, xam nga ku bëgg da bëgg bëgg bu doon ci wàllu
Nit nitu waa APR, ñoo waa APR lu ñu mën a def pour dugal nit.
li nga doon def sànq li nga doon def sànq
Gis nga ñeneen ñu ngi xool ñu kaay ma wax la, gis nga waa APR lu ñu mën a def pour dugal waa Pastef dañ koy def, parce que bu duggee di wax ay waxu ay foo mënee jëlee preuve, ne kii moo indi ci affaire loi lay wax, waxul affaire ku ñu tëddee, ku ñu tëddeewul, ku ñu juutal, ku ñu juutalul. Kii dañ koo laaj lan la loi wax ci li ñu bind, muy wax waxi loi, nga ñëw naan ko wax ñu waxu preuve, di bëgg seytaane, di bëgg a dugal nit ki te nga xam ne nit ki waxul ngir waxu ku ñu tëddee. Boo demee ci site bi kay di nga xam kan moo ko wax, ñëpp a ngi ciy wax. Nga bëgg a ñëw ne nit ki moo ko indi, moo indi information bi, naan ko foo jëlee information bi, di bëgg a duurloo nit ñi, bëgg a dugal nit.
Na dem situ Seneweb.
Yéen fa yéen
Man waa APR ñu ay nitu safara rek,
Mi ngi YouTube, mi ngi fépp, mi ngi fépp nii.
Ba maa ñoom rek.
Journal yëpp ñu ngi siy wax information bi mi ngi fépp.
Ba maa ñoom rek, fa rek ñu wóor na Serigne Touba, ba maa ñoom rek.
Ak Djibi Dramé ak ay banquier, am na nañ sax ay ministre ci lañ bokk ak ay député. Léegi la ko Mamatar Diop, kii Mamatar Gueye di wax. C'est très grave, amul fi lu fi kenn di inventé.
Matar Gueye Jamra.
Léegi nii laa ko déglu si YouTube mu di ci wax. Nee na dañ nee na am na ay
bu leen tontu kenn wi ma xoola xoola xoola.
Nee na am na ay journaliste si am na Pape Cheikh, am na Djibi
xoola may la ko mu yéeg wi ma may la ko mu yéeg, ma jàkkaarloo ak moom, may la ko mu yéeg. Bàjjen laa yéegal, bàjjen laa yéegal, bàjjen laa yéegal, dafa
am na ay ministre ak ay député.
Na yéegaat ndaw si, na yéegaat.
Te set si ñoom am nañu, te set si ñoom am nañu sida. Wàllu ko ay
Na demandé, na demandé ma may ko mu yegg.
Waa brigade Kër Massar ñoo leen jàpp.
Dusi dusi Dusa même tuuti, Dusa même tuuti, Dusa jàpp si rek, may ma tuuti ngir Yàlla rek, may ma tuuti te Yàlla tax rek, may ma tuuti rek. Jëlal leen ma bàjjen laay ngir Yàlla, te bu kenn ubbi sa micro, bare ma ak moom, bu kenn ubbi sa micro, jëlal leen ma ko ci demandé, jëlal leen ma ko ci demandé ngir Yàlla.
Man laay xool, gars yi laay xool kay, jëlee ma ko soo gisaa yéen ñu nekk si ci bi, jëlee ma ko. Ma daal jëlee ma ko, man sama réseau moo am problème, jëlee ma ko ngir Yàlla.
Yéegal ko Sénégal.
Bàyyi ak maam, bàyyi maag moom rek, bu kenn ubbi si micro, bàyyi maag moom rek. Bàjjen laa yow mi wax ni maa lay wax carrément, maa ne dañ koy toppee acte contre nature, maanaam mbiru góor jigéen, mbirum day sëy dañ koy toppee, mbirum maam juutalante lañ koy toppee benn. Yaa ngi may dégg? Ah, ñaareel bi dañ koy toppee li nga xam ne mooy association de malfaiteurs, malfaiteur la, man maa ko wax. Ñetteel bi dañ koy toppee li nga xam ne mooy transmission volontaire VIH sida, maa ko wax. Loo ci mën tous? Loo ci mën? Loo ci mën? Sa ndey ak sa baay sa mënuñ si tous laa wax. Loo ci mën? Waxal, yow laa déglu. Maa ko wax. Ubbi sa micro, ubbi sa micro nga wax. Loo ma xaj xaraam.
Dama ni ndax accusation yii ngay wax nii, ndax am nga ci lu la leer? Maa ko wax. Pro Sonko maa.
Nu mu tudd soxna si yéegoon sànq, Pape Diallo ngay wax Diallo garaaw, mais yow doo moytu sax sa jëkkër ma tuuti. Ndaw baal ma, ndaw baal ma, ndaw baal ma. Maanaam Pape Cheikh Diallo ngay waxal, moom ngay ñëw fii di kaasal ak yooyu, mais da ngaa war a kaasal sa jëkkër ji ba pare, nga dem te def test ba xam yow amoo kii ak yooyu noonu ba pare, bala ngay yéeg si kaw live di am koy kaasal ak yooyu. Kaasalal sa bopp ba pare, nga dem def test. Dama nga dem test, def test ba pare.
Waaye yéen kon man maa ngi wax ci air, yéen maa ngi wax ci air bi, kon man kon déglu li may wax kon nii.
Wax yëpp dégg nañ.
Ah, kon baax na.
Dégg nañ ko de.
Comme que dégg nga ko, alhamdulilah. Doo ma xaj, doo ma raam yow.
Jox nga ko ay bal.
Kii mooy doomu raam rek. Sénégal li nga mujjee wax loolu rek la. Est-ce que dina def test moom VIH bu xool boppam ba xam daa mel ne ko fa wàll de ndax moo tax mi
La savoir su loo ne.
Sawar la Sénégal doo nit.
Bro, maa ngi bëggee ñëpp.
Ñaa ngi si jàmm.
Taxawal, taxawal, sabar xaaral. Sénégal yaay demee raam de. Sénégal ku la bàyyi naa ko dama xoole sa VIH sida. Soxna si baal ma àq waaye gannaaw am na am solo, dama def test rek, Yàlla baax na.
Salaamaaleykum. Ngeen di ziar.
Maman, maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Ñu lay ziar bu baax.
Naka mu?
Ziar bëri. Sénégal dooma rek. Sénégal yaay demee rek dëgg.
Yaa ngi si jàmm. Da fekk ne sax vraiment tëdd fi mu toll nii, mais bu ma jógoon dinaa ko wax ay bal mu ñëw fii am soof.
Waaye yéen lii moom doy na waar di ci Sénégal.
Ak ñàkk na jom nag.
Eh, attention, kii ku dem pap xam na dara si ah damay bañ a wax kii.
Non, Seyda, non, Seyda, Pape du xool tees. Yàlla xam nga kon kii Pape du xool tees kii.
Loolu la.
Xool tees de.
Munu ñëw ak allure bi, tàngoor bi, ñëw di koy défendre. Yow dafoon dina jàpp la tongtongoo. Bu dee da ngaa ñun suñu yoon neew ci te yem nag te nga dem lijjanti ko yàgg sa jëkkër, parce que mun na nekk mooy loolu, doo dof.
Déggoo ma de, li muy ñëw fii di xuloo nii yëpp dafa tiit, tiit doo nga ko jàpp. Dama nga dem def test ba nga xool ba pare. Li ma lay wax nag xam naa ko, dama nga dem def test. Bu tiitaange bul tax nga ñëw yéeg si kaw live di am ko ak sa naan ko li ngay wax Fu mu jógee? Dama nga dem def test ba pare.
Sénégal yaa ngi may
Sida bi daa wàlle de.
Ma am naqar Sénégal.
Nee na ma lay napp Sénégal.
Eh la sa la savoir
Xale bu jigéen nee na ma lay napp, xale bu jigéen nee na ma lay napp.
La savoir la wax.
Waaw, Sénégal man yaa ngi may yaa ngi may reetaan loo te dama am naqar quoi.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm, géej naa fi.
Wa lu waa luy sa naqar, Pape Cheikh Diallo?
Vraiment man ñii daal, man dañ maa def ay naqar. Day jeexal sama xol quoi.
Mais dégg naa am na ku ni wër de.
Non, lii en fait c'est phénomène la boo xam ne dafa commencé bëri ci réew mi, dafa commencé bëri Sénégal. Ces trucs de góor jigéen la dafa commencé bëri. Attendez ngeen déggaat ñeneen sax ñoo xam ne di ngeen gën a tafaat seen gémmiñ, parce que c'est des hommes yoo xam ne ay nit yu influent nañ, ñu xam ay nit yu bari nañ. Enquête bi après dina ci gën a yaatu. Mais pour man il est temps jeunesse bi surtout ñu def très attention, parce que man quand j'ai lu l'article, maanaam affaire bi nekkul dañ koy def nii pour def nii, ah dañ koy def pour wàll nit ñi. C'est ça qui est plus grave encore, wàll nit ñi sida. Te sida dafa nekk feebar boo xam ne mun naa nekk ci yow sax lu yàgg te doo ko xam. Maanaam moo tax ku nekk sax da nga war a def très attention, nga xoolaat sa taxawaay bu baax. Benn bi si topp, problème de maa ngi dégg sànq ñu koy wax affaire loi, mais loi am na ci part bu rëy rëy rëy, am ci part bu rëy rëy. Nit ñi ñoo ngi naan acte contre nature, acte contre nature, mais acte contre nature, Sénégal amul benn code pénal boo xam ne da kaa définir. Maanaam acte contre nature dafa nekk loo xam ne kenn définiru ko, kenn waxul lan la ci code pénal bi, interprétation kese la. Loolu mooy danger wu loi boobu. Maanaam loi boobu noonu dañ ko war a tëggaat, ñu defaraat ko. Dañ ko war a tëggaat. Ni ñu ko war a tëggaatee mooy dañoo war a citer affaire yi, citer ko, maanaam bind ko, citer ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii boo ko def. Mais loi boobu définirul benn jox, cité wul, définirul, dafa ñëw rek ne acte contre nature.
Mais le juge peut l'interpréter, le juge mën na ko interpréter parce que article
C'est ça le problème, maanaam c'est ça le problème, c'est ça le problème. Maanaam juge bi, ci coobare juge bi lay dépendre. Alors que loi bi dafa war a nekk lu, maanaam dafa war a nekk loo xam ne day clair, amul interprétation, dafa war a leer. Maanaam ñu ne la góor ak góor suñ sëyee, dañoo war a wax góor ak góor bu ñu sëyee acte contre nature la, jigéen ak jigéen bu ñu sëyee acte contre nature la. Maanaam dañ ko war a citer, dañ ko war a citer mu leer. Maanaam ku ñu jàpp flagrant délit, ñu ne la lan la, ñu ne ñaari góor ñi dañoo doon sëy, loi bi day ñëw rek appliquer, day daan, amul interprétation. Mais le problème mooy interprétation buñ ci dugal lañ ci war woon dugal, maanaam ñëw rek def acte contre nature, point. Loolu ku nekk ak nu mu koy xalaatee, ku nekk ak nu mu koy xalaatee, parce que nit ñi mun nañ ne waa lii la, kenn taxaw ne waa léegi anamu lan la, kenn xamul lan la. En fait acte contre nature, c'est vague, dafa vague. Moo tax ma ne problème de loi dafa war a ñëw, dañoo war a leeral mbir yi mu leer, ñu cité ko. Góor jigéen la, ñu cité ko ci.
Doguma la la waa La sa voix. Man xam nga man la may sama problème, man xam nga nit ñi dañuy wax pour affaire loi, mais ñi ngay jàpp, boo leen jàppee, fan nga leen di yóbbu? Kaso. Boo leen yóbbee kaso, est-ce que da nga mën comme góor bi benn, maanaam tey jii bu ñu nee jàpp nañu borom ñaari tur, loi bi lu ñu wax pour ay criminaliser, pour tëj leen.
Ñi ngay jàpp
Mais man sama problème mooy boo leen tëjee, lieu bi nga leen di tëj nag, est-ce que loolu ñu ngi ciy bàyyi xel?
maanaam maanaam
Maanaam ki ngay jàpp voilà xam nga man loolu mooy problème bi.
Oui, c'est ça, loolu aussi beneen problème la, parce que lieu bi ñu leen di tëj
Man dama naan man sama problème mooy waa fi ñu leen di tëj Parce que bu dee ñaar ñi nga jàpp ñëpp ñoom loolu lañ nga boole leen fi nga leen di tëj, ñooñu gën nga leen ko yombalal.
fi nga leen di tëj mooy fi ngay ñoom amuñu seen kaso bopp ah.
Am na wala amul? Bu dee jàpp nga ci kenn, Mu nekk magum jëmm. Nga dugal ko foo xamante ne ni ah.
Ah, bien sûr.
Billaay, dëgg nga wax de, dëgg nga wax de.
Waaw.
Wallaay, dëgg
léegi boo jàppee kenn, même boo jàppee kenn kese, nga dugal ko ci prison bi, nga dugal ko foo xamante ne ni am na ay xale, wala nga dugal ko foo, parce que nit ñi si Yàlla moo bind te yemalewul.
Mais
Am na ñoo xam ne seen bopp dafa oyof, am na ñoo xam ne seen bopp dafa nooy. Nga jël ko xam ne ni moom loolu lay jëfandikoo, nga boole ko ci kaso boo xam ne même xam nga ne ñii duñu ay góor jigéen, nga dugal ko fa, mais yaa ngi yokk foofu tamit délit. Est-ce que loolu lañu war a njëkk a lijjanti, fu ñu leen di yóbbu? Problème boobu la ñu war ay balaa ñoo.
So man ci li ma am ci li gën a gàtt, maanaam biir prison bi boo fay def yooyu, ñoom dañ lay signaler, dañ leen di dañuy am foofu problème de.
Non, ndawa am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi te ñu ngi leen koy def ci biir prison bi. Non, am na ñu koy dénoncer, am na ñoo xam ne ci biir prison bi lañ leen ko defee.
Mais ku ko nangu ci biir prison bi, yow yaa ko nangu rek.
Mais loolay problème. Léegi wuy ma, léegi yow kon lan ngay xeex? Léegi wuy ma, kon yaa ngi koy dawal ci ki fa lay ndawa, yaa ngi koy dawal ki ci mbedd bi, mais ki ci biir prison bi lijjanti woo ko, dawaloo ko ko. Loolu la ñu war a njëkk lijjanti.
Saabu Sonko, loolu ñu nekk ci prison bi.
Xam nga benn affaire laa bëgg a leeral. Maanaam dafa am ñaari mbir yoo xam ne booy xool moom moo xaw a tax mbir yi gën a bari. Mooy question de loi boobu moo doon wax sànq, le fait que ñu ñàkk kaa leeral, parce que am na góor am na si ñu si bëri tey soo leen waxee dañ leen naan góor jigéen dañ leen di jàpp bàyyiwaat leen. Lan moo tax ñu leen di bàyyi? Parce que loolu la loi bi dafa cité wul, dafa ñëw rek ne acte contre nature te cité wu ko. Su ko cité rek, bés bu ko cité, bés bu ko loi bi cité, moo ngi mel ni comme nu ñu def ak noonu lay mel. Maanaam bu ñu xamee ne yow yaa ko def sa tayeef rek, jeex na, dañ lay tëj directement, peine bi day ñëw wàcc sa kaw, amul interprétation. Boobu la ñu war a njëkk a defar loi boo xam ne dañ koy cité mu leer, xam ne ku ñu jàpp kenn dootul laam-laame, buñ la jàppee dañ lay tëj.
recevoir Recevoir, recevoir.
Waaw.
Recevoir.
Waaw.
Recevoir, pour man même ci interprétation, parce que le juge, xam nga, moom lañ jox li nga xam ne mooy la possibilité pour mu interpréter li nga xam ne moom mooy les textes, quel que soit, que ce soit texte bi mu nekk texte bu clair, que ce soit mu nekk texte bu ambigu, moom am na possibilité pour interpréter ko. Mais dafa am loo xam ne même suñu analyse juridique, bu fekkee définir li nga xam ne mooy acte contre nature, mais y a des textes analyse juridique yoo xam ne yeneen réew la ci yoo xam ne maam def nañ li nga xam ne mooy acte contre nature. Donc cela veut dire que ñun suñu juge yi ci moom côté boobu moom am nañ ci cette part de responsabilité bu mat. Dëgg la, loi bi am na, mbiru loi bi, ñu yor loi bi am na ci part de responsabilité, mais même suñu juge la am na ci un part de responsabilité bu bëri, ndax kuñ jàpp ci mbiru acte contre nature ñu bàyyi waat rek, cela veut dire que juge moo la bëgg a bàyyi, ndax li wax li acte contre nature li ñu ko définir ci yeneen texte juridique dafa leer nañ, mooy góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Waaw, maam góor ñoo xam yéen a bokk, parce que même boo xoolee texte bi loolu la wax, texte bi leer na de. Am na fi wax moom dafa de même sexe la wax, de même sexe la wax, texte bi leer na de. Pourtant acte impudique, acte contre nature de même sexe, de même sexe, pourtant loi bi leer na de. Mais maam ñi suñu juge yi ñu koy interpréter, loolu mooy problème bi. Mais loi bi leer na de, loi bi leer na nañ sax, léegi laa ko doon xalaat nii, leer na nañ.
Léegi xam nga pro foofu noonu lu tax mu nekk prox ndoll pour ñoom, maanaam boo gisee amoon na benn mouvement boo xam ne, mouvement boo xamante ne bële passé moo ngi ko doon, mooy ci temps wu Macky Sall. Lu tax nit ñi bëggoon ñu cité ko? Parce que tey jii nii suñ ko cité mu leer, ñu ne góor ak góor bii sëy, jigéen ak jigéen bii sëy, ñu mu leer naññ. Boobaa juge bi dootul amati possibilité naan day interpréter. Maanaam il faut ñu effacer interprétation bi. Kenn waratu fee interpréter affaire góor jigéen, dañ ko war di appliquer directement comme ni ñuy appliquer ku rey nit. Noonu la ñu war a def. Beneen bi si topp mooy ki dañ ko war a criminaliser nag. Loolu c'est une obligation, c'est une obligation ñu def criminalisation bi, affaire bi ñu criminaliser ko, parce que ba léegi criminaliser wuñ ko, délit la. Maanaam ce qui est grave mooy ñii ñu jàpp nii, suñ leen di tëj, duñ leen tëj peine crime de, peine délit lañ leen di tëj. Te loolu c'est extrêmement dangereux, parce que mun nañ bañ a yàgg ci kaso bi, mun nañ bañ a yàgg ci kaso bi, parce que délit lay doon, du doon crime. Su nekkoon crime, boobaa dinañ leen tëj peine yoo xamante ne day yàgg te day sévère, mais délit sévèreul, délit sévèreul. Te lii dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a tëj sévèrement pour mu mun a arrêter avec rigueur, parce que lii su continuer, Danger la, wax naa ko, danger bu mag la ci réew mi, parce que tey jii nii jeunesse bi ci ëpp dañ ci dugg. Maladie bii di sida daf cee nar a bari ci askan bi. Loolu laa doon wax sànq, bul xam ñaata nit lañu séqal, bul xam ñaata nit ñoo xamante ne ñoo nekk moom di dox ci réew mi, di dugg fu nekk. C'est extrêmement grave. Beneen bi si topp mooy fu may daanelee, réseau la, te réseau bi attendez te ne dina leen jaaxal, parce que c'est des hommes influents ñoo xam ne dañoo nekk ci showbiz bi. Donc man lisé nañu cité mu leer boo xam ne dootuñu amati benn possibilité rëcc.
Sama xalaat pro Sonko mooy ak savoir kum ci jàpp am na loo xam ne war nañ koo, maaleykum salaam, am na loo xam ne ni war nañ koo mën a lijjanti te duñ ko wax ci kaw. Ñii boo leen jàppee ay di leen tëj, jox leen comprimé yoo xam ne dootuñu nekk góor mu jeex. Mais boo leen boolee ci kaso, li ma waxaat laay wax, yombalal nga leen ko. Munoo di rëccal ki ci mbedd bi, ñu ci prison bi di am fii. Ñaata nit a fi génn ci prison bi, ay xale yu ndaw, ñu ne loolu lañ leen doon def ba buñ génnee moom la ñu continuer. Sàkkantumaak mu nekk prison yoo xam ne nit ñi dañuy dankaloo ba nee nañu ni ñuy tëddee prison yi, bu ñu waxee nii ñuy tëddee, mais boo fa yóbbee ñii yaa ngi gën a lor ñu nekk ci prison bi. Boo leen jàppee jox leen comprimé yoo xam ne dootuñu nekk góor, xanaa ñu jël seen baaraam yi wala si ay bant di ko def ñoo xam, mais def leen loo xam ne ni dootuñu nekk góor. Loolu may wax ci te doo ko wax ci kaw susu nga koy lekk boo leen di jox def ko ci biir lekk bi seen góor a jeex. Mais di leen tëj, man gisuma ci kii, parce que bu doon benn nit ngay tëj, benn nit, benn nit à la rigueur, mais di leen boole ak mbooloo, loolu moom catastrophe. Loolu moom wax dëgg Yàlla xeexoo, dangaa toxal xeex bi, dangaa toxal. Bu dee dañuy wax rek te Yàlla tax, waaw, bu dee dañuy wax te Yàlla tax rek.
Mais jigéen ñi
Mun naa ñëw, waaw, mun naa ñëw ci débat bi tuuti ah.
Ba may taxaw man.
Même jigéen ñi ñu wut solution boo xamante ne ñoom it loolu dootuñu ko def. Lu sadik déggomal pour maanaam xeex loolu, mais comme di ko toxal, jëlee ko ci biti bi, yóbbu ko tëj ko ci benn néeg boo xam ne du moom dong moo fay nekk, mi ngi fekk ñeneen. Loolu tamit wax dëgg Yàlla xeexoo, dangaa toxal xeex bi rek. Loolu tamit il faut ñu ci bàyyi xel.